Dama leen bëggoon a nettali benn histoire bu doxoon ci diggante benn waay ak waajuram wu góor, maanaam baayam. Waa ji dafa am xarit boo xam ne dafa wéradi wéradi xel, maanaam dafa dof. Mu bëgg ko lool, fonk ko lool, di lekkandoog moom, di ndaanaloog moom, bay fanaan sax ak moom. Waajuram wu góor woowu di baayam woo ko ba mu ñëw, mu ne ko: "Sama doom, gis naa ne diw mii de bëgg nga ko lool, donte dafa amee wéradi xel, yaa ngi koy jàppale di ko taxaw ba àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Waaye fan yi dama gis ngay fanaanoo ak moom ak di ngondaloo ak moom bay nelaw. Ma bëggoon loolu noonu nga bàyyi ko." Waa ji ne ko: "Duma ko bàyyi bàyyi, ndax diw mii ngay gis li ko dal Yàllaa ko ko teg. Te waykat ba Njaga Mbay na ne ku wére di kenn du ko daw, kon kii duma ko daw, tey laay gën a àndandoo ak moom, te laay gën a fanaan ak moom." Baayam na ko: "Baax na, waaye naa la wax ñaari baat." Mu ne ko: "Mooy lan, baay?" Mu ne ko: "Meroo ak nit moo gën nga xaritoo ak dof. Beneen bi ci topp, mag day toog ci suufu garab di gis loo xam ne gone day nekk ci kaw garab du ko gis." Mu ne ko: "Baax na, nan dem ba déwén." Àdduna di dox ba waa ji benn jour mu jóge marché, gis ay mango yu rafet, taaru lool, macha Allah. Mu ne: "Ah, lii de yéene naa ko lool sama xarit bi, xaaral ma jëndal ko ko, mu ko yóbboo kër ga, woo ko mu ñëw ñu lekk." Waa ji jënd mango yi yóbbaale kër ga. Bi mu jëndee mango ji ba ñëw ci buntu kër gi, fekk dof bi mu toog di def yëfu dof comme ni mu ko daan defee. Mu woo ko, dugal ko ci biir, raxas ko ay loxoom ba mu set, xollil ko mango yi, ñu toog ñoom ñaar di lekk. Bi ñu lekkee ba suur, waa ji tëdd, ay nelaw dikkal ko, mu commencé di nelaw. Bi mu commencé nelaw, comme que mango lañ doon lekk te weñ dafa bëgg mango, weñ yi commencé dugg ci néeg bi, di commencé dal ci kaw waa ji. Dof bi commencé énervé, am lu ko metti loolu, ndax xaritam bi pourquoi weñ yi di ko laal, mu leen di dàq. Saa yu dàqee weñ yi ñëwaat, saa yu dàqee weñ yi ñëwaat. Mu ne: "Xam naa sama loxo yi mënu ci dara, xaaral ma génn ci biti wut lu ma ko saafara." Mbokk yi, waa joo nga xam ne dafa wéradi, bi mu génnee pour sauver xaritam boobu ci weñ, dafa jël benn brique ñëw taxaw tiim waa ji. Weñ bi dal ci kaw bopp bi rek, mu xàcc dóor ko ci bopp bi, waa ji bopp bi toj, mu jaare fa dee. Dof bi yuuxu. Bi dof bi yuuxoo, baayam mi nga xam ne moo ko doon wax naan ko meroo ak nit moo gën ngay xaritoo ko ak dof, daw ñëw dugg ci néeg bi, gis deret ji tasaaroo ci biir néeg bi, doomam jooju faatu. Mu tiim ko jooy, ne ko: "Bi ma lay wax naan la meroo ak nit moo gën ngay xaritoo ak dof tey, lii laa la doon bañal, waaye mësuma bañ sa mbokk mi ak sa xarit bi nga xam ne dafa wéradi wéradi xel." Kon gaay yi, am na yoo xam ne bu ñu ko mag ñi di wax, dañ ko war di bàyyi xel. Am na yoo xam ne nit bu ko defee du bañ nit ki, mais day am loo xam ne danga koy moytu.